أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci jotaayu Alquran bi ci weeru màgg wi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, defal ñu tawfiq. Ñu taxawoon ci aaya 122 ci suuratu Tawba. Borom bi di jàngal jullit bi aw nekkinam ci àdduna, ndax Alquran leer la gu Yàlla jox ñooñ lislaam ngir ñu war a leerlu, mu leeral seen dundin. Aay bi doon soññee ci jàng diine, naka groupe bu nekk na am ci ñoom ñu dem jàngi diine ba diine leer fi ñoom, buñ delloo mën a dimbale ñañ ba woon gannaaw ci seen mbiri diine. Diine la wax, waaye léppi àdduna rek noonu la war a doxee. Dëkk bu ne, mbooloo mu ne, groupe bu ne, xeeti métier mu ne war naa am ñu ko jàngi. Buñ ko xamee taxawu ñeneen ña ca lañ soxla ca métier mooma, comme ñeneen ñi it lañ nekk ñu taxaw leen ca ñoom it, mottlante am, dund gi mën a jag. Amul métier mu baax, amul xam-xam bu baax ba ñëpp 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 war a jóg nekk ca. Buñ ko defee rek tukkal àdduna. Njàngum diine dafa am fardu ayni, lu jàppandi la nag. Lii fardu ayni nit mën na koo jàng ci anam gu jàppandi ci diir bu gàtt. Des na rek nga yittewoo ko. Bul fàtte ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ay nit daan nañ jógee barab yu sori ñëw dugg ci lislaam, mu jàngal leen lislaam ci benn jotaay wala ci benn bés, ñooña dellu. Mën naa am duñ ko gisaat ba ñuy wuyu ji seen borom. Am na ñoo xam ne bu ñuy dellu mu boole leen ak ku leen di jàngal, ndax dañ fa war a am ñoom it ñu jàng ba diine leer naññ fi ñoom, ñu mën a taxaw ña ca des. Maanaam njàng mu xóot mu yaatu mën a jël waxtu bu bari, loolu fardu kifaaya la, day am ñu ko féetee wàccee ko ñeneen, comme ñeneen ña nañ féetee ci yeneen métier wàccee leen ko. Léeg-léeg am ñu juum jàpp ne jàng ak jàngale alquran ak diine loolu ñëpp dañ cee war a ne, ba ku ci nekkul sax mel ni dañ lay xeeb, waaye demeewul noonu de. Loolu fardu kifaaya la, yow mi ci nekk wuutu nga ci ñeneen, waaye ñoom it ñu wuutu la ci loo xam ne mënoo koo ñàkk. Buñ fa nekkul woon doo dund. Faw am ñu jàngi faj, nekk ci barabu fajukaay yi di faj way feebar yi. Bu loolu amul, lan mooy xew? Nit ñi wér di tëdd dee tukkal àdduna. Faw am ñu jàngi tabax, am ñu jàngi ñaw, ak mboolem métier yi nga xam ne mënta ñàkk ngir dund gi jag. Ñii ne ca marché di commerce, ñii ne ca tool yi di bay, ñii ne ca géej ya di nappi jën, ñii nekk ca bureau yaak kayit ya ñuy soxlaak, ñii ne ca courant ba, ndox ma, yooyu yëpp lu mënta ñàkk la. Moo tax fardu kifaay la, ni mu waree am ci groupe bu ne, am kuréel bu jàngi xam seen diine, buñ delloo di leen dimbale ci seen mbiri diine. Groupe bu ne war nañoo am ñu leen jàngali, ñu jàngi ca yeneen métier, buñ ñëwee lañ ca soxla ñu mën ko ca taxawee ñoom it. Loolu mooy wa ma kaana al muminuuna li yanfiru kaafa. Jihaad li muy baax baax, du ñëpp ñoo war a foñ dem jihaad yi, rawat na xare boo xam ne yonentu daa am ñum tànn yebal leen, ñooña war a dem, am ñu war a des ak moom mu war a continuer di leen jàngal. Kon bépp mbooloo, bépp dëkk, bépp groupe, bépp askan, kër gu ne na am ñu jàngi diine, am ñu jàngi yeneen xam-xam yi, am ñu jàngi yeneen métier yi, ëllëg ñu mën a motliwaat. Falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diin. Tey fi diin la, waaye ci yeneen métier yépp li yatafaqahu fiha wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim. Te ñooñu it buñ jàngee ba xam, nañ xam ne jànguñu woon ngir seen bopp, waaye dañoo jàngi woon pour ñëpp, pour mbooloo mi.
Kon nañ taxaw mbooloo mi, nañ leen dimbale, nañ dellu si ci mbooloo mi, ànd ak ñoom. Ida raja'u ilayhim, dellu si xissan wa maana, laallahum yaxdaruun. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen jullit, yéen ñi gëm Yàlla. Borom bi nee na qaatilu, xeex leen, alladina, xeex leen ak alladina ña nga xam ne yaluunakum, danañ leen méng, danañu sës ci yéen, minal kuffaari, ci yéeféer yi. Defar gu ne rek dafa am fu mu war a tàmbalee, am lu ca war a topp, am lu ca war a topp, ba fa nga mën a yem ca defar ga. Ku ràññewul loolu, da nga sonn, say coono di dem ci neen. Ku bëgg a defar lépp, da nga mujj doo defar dara. Ku bëgg a nekk fépp, fan ngay mujj? Doo nekk fenn. Ku bëgg a doon lépp, da ngay mujj doo doon dara. Ku bëgg a xam lépp, mujj doo xam dara. Moo tax Yàlla ne xeex leen ak ñi sës ci yéen, bay noon yi ne ci sa biir, noon yi la gën a jege, jéggi leen dem di xeex ak noon yu sori. Kañ ngay am ndam? Doo ko am, ndax ba nga demee rek ñi ne sa biir rek, ñi la gën a jege mën nañ laa lor sa gannaaw, mën nañ laa gannaaw ci yàq. Moo tax boroom kër gi na balaa muy yittewoo baaxu koñ beeg dëkk bi, baaxu këram. Bala laa defar yàqu-yàqu yi pénc mi di yitteel, yàqu-yàqu yi kër gi, yàqu-yàqu yi kër gi na jag. Bu noppee buntu kër geeg mbedd mi, li la sës, li la sës, muy gën di yaatu rek. Te foofu nga tàmbalee di ko def, keneen tàmbalee di def, bu yàggee ngeen daje, bu yàggee ngeen daje, lépp baax. Doonte Yàlla nammut àdduna lépp maasa jag. Li gën a xóot loolu yëpp nag, qaatilu alladina yaluunakum, mooy kenn ku ne, jullit bu ne na taxaw ci defar boppam, na jihaat ak bakkanam, nafsoom, na faxe not bànneexam, na faxe not seytaane ci moom, mucc ci yàq-yàqu àdduna, faxe ba jagal boppam, door a tàmbali ci ak njabootam ak i bokkam, ay dëkkandoom. Waaye saa boo bëggee jagal keneen te yow jagoo, Alquran nee na la qaatilu alladina yaluunakum, ñi sës ci yéen. Ki sës ci yow mooy sa bopp, mooy yow. Qaatilu alladina yaluunakum, xeex leen, rayante leen ak ñooñu méng leen, te mooy ñooñu sës ci yéen, minal kufaar. Bu dee diine ju bëgg a taxaw, ay yéeféer bëgg koo gàllankoor, ña leen gën a jege rek lañu war a njëkk defanteel, buñ paree jàll ci ña ci topp. Loolu la yonent def ba mu demee Madina, yéwénal biir dëkk ba, tàmbalee ci jullit ñi, benn le ansaar yi, benn le muhaajiruna yeeg ansaar yi, waxtaan ak yahuud yaag ña fa nekkoon ngir jàmm ju ñu war a seq, bañ a jotee dara, bañ a yàqlante dara, bal dañoo war a dimbalante. Door a génn ci li ko wër, di génn ba dem Tabuk, muy fu sori ci jamono bi mujj. Noonu la mbir yi war a doxee de. Waaw, xeex nag bu jotee na métti. Moo tax borom bi ne wala jidu nañ fekk fiikum ci yéen xilsatan ak tar, buñ fekk ci yéen ak doyadi, buñ fekk ci yéen ak yambar, waaye xilsa moo tax waajal leen seen bopp. Wal yajidu fiikum xilsa, ku leen songu na xam ne songu na ponkal mu am doole. Ku ngeen songu na xam ne ponkal mu am doole songu na ko. Loolu kiñ koy sant mooy ki ne ca xeex, waaye njàng mi ku la ci songu na xam ne songu na ku jàng, ku xam lu, ku ràññee. Mécc mi nga mécc woo kazalik, ku la ci fekk na xam ne fekk na ku xam méccam, ku fonk méccam, ak mboolem lu doomu aadama di taxawee ci kaw suuf rek. Wal yajidu fiikum xilza, noon bu la ca laal na fekk kàttan, xam-xam, man-man ba mu mat. Waalamu, xam leen, anna Allaha, naka Yàlla, maal muttaqin, Yàlla ngi ànd ak ñi ko ragal. Yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal.
Ragal Yàlla mooy tax a bëgg Yàlla, mooy tax a daw jëm ci Yàlla. Ragal lu dul Yàlla daw sori ko la, waaye ragal Yàlla nag daw jege ko la. Wa ida ma unzilat, ndeem wàccee nañ suuratun aw saar, bu ñu wàccee dara ci alquran, fa minhum, am na ca naafeq ya man koo xam ne yaqulu, day wax naan waaw, ayyukum, ana kan ci yéen, zaadathu, dolli na ko, haadihi, saar wi, imaanan, ak gëm. Yàlla day wàccee saaru alquran, day wàccee ay aaya, ay atte, ay jàngale, mu jotli ko ay saxaabaam. Naafiq yi naan waaw, lii mu jàngal leen lu mu leen di jariñ, ndax yokku na leen gëm Yàlla, lu mu leen yokk? Ayyukum zaadathu haadihi imaana. Moo tax fekk ku ne ci lu baax nga naan ko li ngay def amul njariñ ak ndax am na njariñ, mbaa nekkoo di bëgg a tàbbi ci ñi borom bi di wax ci lii. Fa amma alladina amanu, borom bi ne ndaal ña nga xam ne ñoom gëm nañ, fa zaadathum, yokk na leen imaanan gëm. Gëm Yàlla day yokk, day wàññeeku. Al iman yazidu bi ziyadati al amal wa yanqusu bi naqsiha. Dolli comme alquran moo ko yaxal ci aaya bi ak ci yeneen aaya. Wa ida tuliyat alayhimu ayatuhu zaadathum imaana li yazdaada alladina amanu. Bari na xel mënta jàpp lu nangoo yokk te nangoo la wàññeeku. Lépp lu mën a yokk rek mumkin la mu mën a wàññeeku. Kon gëm Yàlla day yokk di wàññeeku de. Fa amma allazina amanu, ñi gëm, fa zaadathum, aaya yooyu, atte yooyu, ndigal yi, tere yi, saar yooyu yokk na leen imaanan gëm. Waxum te ñoom yastabsiruun, ña ngay bég di kontaan di sant Yàlla. Ñim yokkul ngëm nag bañ naan ayyukum zaadatu haadihi imaana, feebar bi du ci alquran waaye ci ñooma. Ndab liñ ubbi nit ñi di lekk yi suur, yow nga ne da ngay lekk rek ba faw te doo suur, du ci ndab li waaye ci yow. Moo tax mu ne wa amma alladina, ndaal ñi nga xam ne fii qulubihim, nekk na ci seen xol, maradum, feebar, fa zaadathum, dolli na leen rijsan ak taq, rijsan ak lëndëm, ilaa rijsihim, jëm ca seeni taq-taq ak seeni lëndëm, wa maatoo ñu dee, waxum te mbir moom ñoom kaafiruna, way wedd lañ. Naafeq yi nag ñoom alquran ji wàcc waroon leen a jariñ, la leen waroon a faj moo leen di far rey, daf leen di yokk lëndëm, yokku leen kéeféer, yokku leen sikki sàkk bañ dee ci kéeféer texe bi. Waaw, ñoom xanaa muñ xel sax, awlaa yarawna, xanaa duñu gis, annahum, naka ñoom, yuftanuuna, def na nattu leen, fii kulli aamin, ci bépp at, marratan, benn yoon, aw marratayni, wala ñaari yoon, summa topp laa yatuubuuna, duñu tuub, amuñ jom, wala hum, te déet ñoom, yazakkaruun, ñuy waaru di fàttaliku, amuñu xel. Waaw, ñoom xanaa bàyyiwuñ xel seen dundin, at mu jot ñu nattu leen natt goo xam ne daf leen di yee, war leen a jàjj, war a jubbanti seen doxin, war a soppi seen jikko. Léeg-léeg ñu nattu leen ñaari yoon, waaye du tax ñu waaru, du tax ñu tuub, ñu nga continuer rek ca lañ nekk. Nattu yi mooy lan? Alquran ji wàcc di wax ñoom ñooy ñan, di leeral seen mbir, di leen weer. Bañ ko amee benn yoon doyoon na leen ñu war a tuub. Moo tax Yàlla yedd leen, ŋàññi leen ci istifham bi. Xanaa gisuñ ne at mu jot ñu natt leen benn yoon wala ñaari yoon te ñoom duñ tuub? Loolu mi ngi am. Am na ci nit ñi ñu am tawfeex, buñ nekkoon ci safaan nattu dal leen, ñu fàttali ko Yàlla, tuub, génn ci ba set wecc. Wallaay ndeysaan. Waaye am na ñooñ 15 natt bët bu set taxul leen a dellu ginnaaw. Sénégal gi njabarkat yi, saa bu politique sàjjee, bu làmbi politique sàjjee, ay jongante ñëw, ñaata njabarkat la Yàlla di wuññi seen awra, weer leen, ñi naan kii gañe, kii nii lay demee, kii lii, mbir ma ñëw wëlbatiku safaanoo ak nañ ko doon waxee ñëpp. Fii réew mi toll, jongante yi fi mu jaam ñu fal njiitum réew, la ko jiitu at yooye ñaata njabarkat ñoo fi yëkkat seen làmmiñ naan kii dana bokk, kii du bokk, kii mooy gañe, kee mooy gañe. Ñañ doon wax ñooy gañe, kenn nag fa ñu farut ca gañe far. Léeg-léeg làmbu lay doon, Njabarkat yu ñeme Yàlla yi, waxkat lu dul dëgg yi, léeg-léeg football lay doon ak xew-xew yu ni mel. Waaye nit ñi kañ la ñuy doon ay nit, kañ la ñuy yeewu bàyyi njabarkat yi, xam ne xamuñu ci seen bopp dara, waxuma xam ci keneen. Njabarkat bi lu mu war a reeree suba mënul la ko wax, ne dana la wax yow say mbir, dana la wax luy xewi ak li muy wax bu doon dëgg la luy njariñ li. Amul benn sens. At mu jot Yàlla nattu leen benn yoon wala ñaari yoon. Ay mag yi jëmm, léegi am na ñoo xam sax duñ njabaruñ moom, waaye nee nañ ay kilifa diini lañ, dañuy woote ak wilaaya, naan kii mooy faloog dogal nañ kii, kii mooy nangam. Mbir ma ñëw demee na neen, ñu ne muut, duñ ñëwaat ca mbooloo ma ne lañ waxoon kat demeewul noona, ñi ngi jégglu, wala ñu dem tuubi jégglu Yàlla seen borom. Taalibi yi leen doon déglu te lañ waxoon bu tombé woon am rek, bu tombé woon ak lañ wax am, ñu fatt nit ñi ci tuumal ko wilaaya ak xam-xam mu biir ak lu ne dinañ ko wax. Waaye ba mu leen wóore ne la mu wax teppeeku na, nee nañu muut, bëggatuñ sax ku tudd loola. Moo tax doomu aadama bëggee noppalu na nekk nit rek. Saa boo bëggee jinne jinnelu ci biir nit ñi, da ngay sonal sa bopp, dëkkee gàccal sa bopp rek. Jogante yu ñëwul nga naan kii mooy gañeeg ni lay demee, fal naa kii ak lii mooy am, te yow wóor na li ngay wax xamoo ci tus, xamoo ci dara. Sa yaakaar ak sa njort dong ngay wéyee. Gàcc googu dal la, dalaat la, doo tuub, doo fàttaliku. Awalaa yaroona, xanaa duñ gis, xanaa amuñu xel, duñ xalaat, annahum, ne ñoom, yuftanuuna, def na nattu leen, fii kulli aamin, ci bépp at, marratan aw marratayni, benn yoon wala ñaari yoon. Moo tax aji dund ju ne war di settantal li xew ci dundam. Léeg-léeg nit ki yi koy gaar, Yàlla nga ko koy wan. Saa bu defee nangam ji, nattu gi dal ko. Waaye bu dul xalaat, du settantal, day tañax tañax yi dem rek. Waaye nattu gi lu tax Yàlla teg ko ko? Lan la war a soppi ci moom? Ndax amut lu mu war a tuub, amut lu mu doon def war koo bàyyi, amut lu mu doon bàyyi te war koo def. Summa laa yatuubuuna, topp duñu tuub, wala hum, déet ñoom, yazakkaruun, ñuy waaru. Naafiq yi am na ci ñoom yegg nañ bu alquran wàccee, yonent di jàng sax, ñuy wokkante ndax ñu ngi ñuy gis, di def ay pexe bëgg a daw, bëgg ñoo dégg li muy wax. Wa ida ma unzilat, bu ñu wàccee suuratun aw saar, nadara, xool, baaduhum, leen ci ñoom, ilaa baadin, jëm ci ñenn, di laajante naan: hal yaraakum min ahadin, ndax kenn nang leen di gis, ndax am na ku leen di gis wala kenn gisut leen. Summa topp in sarafu, ñu wëlbatiku. Yàlla ne sarafa, soppi na, wëlbati na, allahu Yàlla, qulubahum, seen xol, seeni xol la Yàlla wëlbati, moo tax jëmm ya topp ca wëlbatiku jóg dem. Bi annahum, ca naka ñoom, qawmun, nit lañ ñoo xam ne, laa yafqahuun, duñu dégg. Gis nga, yoon day jàng alquran, la muy wax moo leen du neex, duñ ko bëgg a déglu. Ña ngay waxtaan naan: waaw, ndax am na ku ñu gis, est-ce que mënuñoo yolleeku dem, fexe ba génn dem. Léeg-léeg ñu toog, buñ amul pexe muñ demee ba yonentu jàng ba noppi, ñu naan: maada qaala aanifan, lu mu doon wax léegi? Parce que bi muy wax booba yéen a ngay waxtaan, yéen a ngay coowloo. Moo tax nekk ci jotaay bu ñuy jàngalee diine, di fa waxtaan ak a fox, nga xam ne yow mel na li ñuy wax yitteelul la, dégluwoo, waaye nag say waxtaan ak say fo ak say wokkante yaa ngi yàqal ñeneen. Xëy na am na ñeneen ñu bëgg a déglu. Loolu baaxul, lu mat a moytu la. Gis nga saar wi dëgg-dëgg mooy suratul Fadiha, gàcceel na lool naafiq yi, wax seen melokaan yépp, baalut leen dara. Laqad, sa dëgg-dëgg, laqad, lu leer lu amul benn sikk-sàkk, jaakum, dikkal na leen, rasulun, ndaw loo xam ne Yàllaa ko yónni, min anfusikum, mu tukkee ci seen bopp, ndaw li ci yéen la bàyyeekoo, Arabi, qurashi, doon ko gane àdduna seen kanam, ña fekkee muy màgg ñuy gis ay jaar-jaaram, ñuy gis di xam ba mu toll ca 40 atam, Boroomam yebal ndawam Jibril, mu indil ko kàddoom Alquran, mu jottali. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, ab yonentoo ngi noonu di yonentub Yàlla, ñëwal leen. Fan la bàyyee ko? Du ab jàmbur bu ngeen xamul, mosu leen koo dégg, mosu leen koo gis. Du ku ngeen réere aw askanam, du ku ngeen réere aw dundam. Da ngeen a xam aw turam, xam ñaari waajuram, xam ak màggam ak ay melokaanam ak ay jikkoom. Loolu ci yërmande ak xéewlu Yàlla la bokk. Azizun, aji tiis la, alayhi, ci moom, maa la nga xam ne anittum, sonn ngeen ko ci weddi ak di wan ginnaaw diineem. Li ngeen di jànkuwanteel ci coono ngir xeex diineem ji, ngir gàllankoor wooteem bi, loolu metti na ko, naqari na ko, ndax daf leen a bëgg, bëggal leen aw yiw. Bañ koo topp ba ëllëg coono bu dul jeex di leen dikkal. Te coono bi sax xaarul ëllëg, fii lay tàmbalee ci àdduna. Leen li gis ngeen ko, dal na leen ca Badar, dal leen ci yeneen i xare ba fatxu Makka. Loolu metti na ko, azizun alayhi, lu metti la, lu tiis la ci moom, maa loolu nga xam ne anitum, sonn ngeen ko. Te ku ci gëmul, coono ba num gën a ñëwee di gën a metti, lu gën a ñëw gën a bon, lu mujj ñëw gën a bon. Xarisun, ku xër la, alaykum, ci yéen, ak a xër bëgg ngeen jub, bëgg ngeen wuy si woote bi, am ak texe àddina ak àllaaxira. Te moom raufun, ku am ñeewante la, rahimun, aji yërëm la, bil muminin, ci way gëm yi, ku am ñeewante ak yërmande ci ñi gëm Yàlla la. Ñaari melo yi melokaanu Yàlla la. Yàlla sàkk na ci ay meloom, tuddee ko ab yonentam muy raufun rahim, ndax la ñuy tegtale ay sifaatu jamaal lañ. Melo Yàlla yépp da ci am ay jalaal, am ci ay jamaal, am ci ay kamaal. La cay jalaal nag, nit mën na koo meloo, bal Yàlla dafa gërëm jullit bi mu meloo melo woowa. Jullit bu ne boromam da koo sant mu doon ko am yërmande, doon ko am ñeewant. Yàlla razzaaq la, kuy joxe wërsëg la, bëgg na ci jullit bi lam ko wërsëgal mu di ci wërsëgal ñeneen. Yàlla alim la, bëgg na ci jullit bi muy sàkku xam-xam, lam xamit mu di ko xamal ñeneen, ndax yooyu ay sifaatu jamaal lañ. Fa in tawallaw, buñ la dëddoo bañ a gëm, bàyyi leen te nga sukkandiku doyloo Yàlla. Faqul, wax leen ne leen: xasbiya, doy na ma, allahu, Yàlla. Woo naa leen ngeen bañ, Yàlla doy na ma. Yàlla laa ilaha, amul benn buur, amul benn Yàlla, amul kenn ku yeyoo jaamu, amul kenn ku bind mbindeef yi wala ku leen di dekkal, ku leen di xisaab, ku leen moom, illa huwa, ku dul moom. Alayhi, ci moom dong, moom rek, tawakkaltu, laa sukkandiku. Wa huwa, te moom, Rabbul arshi, mooy borom arsh, al azim, bay aji màgg. Amul ci mbindeefam yi lu gën a rëy arsh, mooy borom arsh, mooy aji not arsh, mooy aji yilif arsh ak yeneen mbindeef yépp. Sadaqa allahu al azim. Di baat yu màgg ci azkaar yi, alxasbala, xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshi al azim, wala mbokkam ma xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Baat la yoo xam ne ku ko saxoo, foo nekk ànd fa ak ndimbalal Yàlla. Yàlla féete woo la, féete woo say mbir. Yàlla sàmmal la boppam, di la musalal boppam, di la dimbaleel boppam. Loolu mooy jeexuk saar wii di sooratu Tawba. Boo xoolee bopp saar wa, njëlbeen nga ak mujj gi, saar wi commencé woon ci baraatu minallahi wa rasulihi, ak set ak dañ gu bàyyee ko ci Yàlla ak yonent bi jëm ci mboolem yéeféer yiñ kolorante woon, ila alladina ahadtum min al mushrikin, ak lam ko digal ci jàmmaarloog ñoom, defanteeg ñoom yépp. Mu mel ni loolu mett la, ndax jullit ñi ñu néew lañ ci biir àdduna ca njëlbeenu wooteeb lislaam, ca dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Àdduna yëpp woon leen gannaaw, noonu leen bëgg a xeex ak ñoom. Fan lañuy jëlee doole juñ mën a xeex ak waa àdduna? Fan lañuy mën a jaar sax ba dund, même buñ xeexul woon, waaye noonoo gi leen nit ñi noonu weddi leen rek. Xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu. Yàlla doy na ma. Loolu mooy xaalu jullit. Xasbiya allahu, Yàlla doy na ma. Moo tax ku ne war a doyloo Yàlla, war a dëggal kennug Yàlla, laa ilaha illa huwa, sukkandikoo ci Yàlla, alayhi tawakkaltu. Kañ Yàlla bàkk ko, wa huwa rabbul arshil azim. Xaal bi moo taxoon saxaaba ya nangu lañ nangu di def la ñuy def, di jàmmaarloog noonu ya, di leen duma, wane ci ay jaloore yu dul jeex. Abu Xusayma al Ansaar yi kenn la ci ñoom. Xare boobu bam nekkee di waaj ba far demul, gaañ a dem, waaye teel naa réccu dem dabe ji. Xëy na fekk soxnaam doonoon soxna su taaru. Wax nañ ne, te wax nañ ko ay yoon, jamono jooju booba tool ya ñor nañ, ker ya neex lool, ndox ya sedd. Abu Xusayma xëy fekk soxnaam lalal ko ay laltaay ca ker ya, lal basang ya, teg matelas ya, indi ndox mu sedd ma, indi tàndarma ja. Ba mu ñëwee mu xool xoolaat ne waaw, ker gu neex gi, tàndarma ju tooy ju ñor ji, ndox mu sedd mi, soxna su taaru si, te yonent Yàlla Muhammad ak ca tàngooru metti wa, ma nga ca ngelaw lu bari la jëm Tabuk, man mu bëgg nekk ci lii, lii jaaduwut. Ma haada bi xayr, lii du aw yiw de, du jàmm. Ca saasa la jóg bàyyi fa loolu yépp, war gëlémam dàq. Ca saasa la bàyyi wan ginnaaw loolu soxna si waajal ko yépp, war gëlémam, fekk jël na jaaseem ak xeejam, dàq di daw xel. Ba mu ne ba jub mbooloo ma, yeggagul, mbooloo ma di ko seen fu sori naan leelan la ak keekan la, kum war a doon. Yonent ne kun Aba Xusayma, nekkal di Abu Xusayma. Ba mu yegsee ndeke mooma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bég lool, radiyallahu anhu. Saar wi ci topp nag mooy suuratu Yunus, moom daf ñuy delloo Makk, di 100 aaya ak 9, bokk ci almiin, saar yi nga xam ne dañ leen di tuddee almiin, mooy yi tolloog 100 aaya, yu jege 100 aaya, manqué ko tuuti wala ëpp ko tuuti. Li muy jàngale mooy mbooleem la saar yi wàccee Màkk doon jàngale, usulul aqida al islamiya, maanaam day jàngale gëm Yàlla, gëm téere yeeg yonent yi, gëm dekki, gëm xisaab ak fay, di jàngale lépp lu màcc jëm ci gëm Yàlla. Naka noonu di jàngale ak risaala ak yonentu gi Yàlla di yónni ay ndawam ci ay jaamam ci jamono yu wuute. Saar wi jàngale na kennug Yàlla ak màggam ak kàttanam, wane ay mbindeefam, ay kéemtaanam yu rëy yu nit ki war a jëfandikoo xelam, man cee waaru, man cee yokk ak ngëmam, man cee dëggal diineem. Taxaddi na weddikat yi ci alquran ji, bu dee du waxe Yàlla, indi leen lu ni mel, indi leen rek benn saar bu mel ni moom. Saar wi mujaadala na, wax ak weddikat ya, di leen laaj wërsëg wi ngeen di jëfandikoo, dund gi ngeen dund ci àdduna, ku leen ko wërsëgal, kan moo leen di wàcceel taw, kan mooy saxal gàncax ci biir suuf, ku leen may dégg, may leen gis. Naka noonu saar wi ñëw na ci lim ñëw ay xissa yonentu yi jiitu woon, ñëw na ci xissaab Noox ak aw nitam, Muusa ak Firawna, waaye xissaab yonentu Yàlla Yunus moom miñ tuddee saar wi. Xissa yooyu nga xam ne borom bi da koy jàngale, di ci yeete, di wane weddikat ya ak seenu mujj nam bone, ngir nga mën koo moytu. Waaye ña gëmoon seen njëlbeen, lu mu ñàkk-ñàkk solo, lu ñu néew néew doole, na leen Yàlla dimbalee mujj kàttanal leen, notal leen seeni noon.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, ñi ngi tàmbali di tudd turu Yàlla. Bismillahi, ñi ngi tàmbalee tudd Yàlla ci mboolem wax yi ak ci mboolem jëf yi, di ànd ak tudd Yàlla ci lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy jëf, di jeexale tudd Yàlla ci lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy jëf. Kon bismillahi dañuy tàmbali ak tudd turu Yàlla, waaye ànd ak tudd turu Yàlla, fas yéene jeexal ak turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi borom xéewal ju yaatu ju matale ju jëm ci mboolem ay jaamam, ay mbindeefam yépp. Loolu nag fii ci àdduna la. Arrahim, Yàlla mi xéewal ku ko soob ca àllaaxira, te ña ko soob yeyoo xéewalu àllaaxira mooy ñi ko gëmoon daa ko jaamu tem nangul leen. Mboolem ñi ko gëm te taxaw ci ay ndigalam, daw ay tereem te sellal ko jëf ngir moom, mu nangul leen. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Loolu mooy bismillahi arrahmani irrahim. Arrahman faalaan la ci rahma, arrahim di fail ci rahma. Siixatu faalaan day wane lu matale, lu yaatu, waaye xeetu yërmande yépp a ngi ci biir. Am na ci yërmande lool day niroog mbugal, day niroog lu metti, waaye fekk yërmande la. Tooñkat bi yar yiñ koy yar ngir mu bàyyi tooñ, lu yar ya metti metti loola yërmande la, ndax buñ ko ko deful mu tooñ tooñ yu gën a jéggi dayo ba mbugal bu gën a tar dal ci kawam. Aji feebar ji bu xaajoo pikir, pikir bi doonte saf na, yërmande la, ndax moo koy mayeeg wér. Lu faj ma laaj lu métti métti rek, loola yërmande la ci moom, ndax moo koy may jàmm. Loolu mooy xéewalu, mooy arrahman. Te xéewal gi Yàlla ñëpp la ko xéewal, ku baax ak ku bon, jullit ak ku dul jullit, ñëpp la Yàlla boole xéewal ci àdduna. Xéewal yu baree bari yoo xam ne amul benn mbindeef ci àdduna bu mën a compter ñaata xéewal la ko Yàlla di xéewal. Yow bi nga xëyeeg tay rek li la sa borom xéewal mënoo koo compter, mënoo koo xam. Tàmbaleel ci sa bopp ak bind gim la bind ak nim la bindeeg cër yim la defal ak nim la ko tàggatalee, lim lay jariñ, xéewal yu dul jeex. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Bu dee arrahim nag moom day tegtale xéewal gu sax gu dul jeex, ndax fa'il la, waaye xéewal goo xam ne luy niroog métit wala naqar amut ca. Nekkul it lu matale jëm ci ñëpp ñëpp, dafa am rek ñu ko Yàlla jagleel, te mooy way texe yi mu xéewal leen ca kërug texeem ga. Alif, laam, raa, ay xarfu la yoo xam ne Yàlla ubbee na ko saar wi comme yeneen saar ci alquran, mu ubbee leen xaraf yi wala xaraf yu ni mel. Léeg-léeg miim ne ca biir muy alif laam miim raa, léeg-léeg alif ak laam ak miim lay doon, léeg-léeg xaa ak miim lay doon, wala mu ànd ak ayn ak siin ak xaaf comme ni ngeen ko xamee. Waaye xaraf yooyu lan lay wax? Yéen weddikati alquran yi, yéen ñi wax ne lii waxi Muhammad la, waxi nit la, du waxi Yàlla. Te ba léegi ay nit a ngi sikk sàkk, ay nit a ngi wedd ne alquran du waxi Yàlla. Dëgër bopp. Mujizaat yi ne ci alquran yépp lottal mbindeef, xam-xam bi ci nekk, nga xam ne jumtukaay yi xew ba nit man koo xam tey, kenn mësu koo xalaat ay junniyaat ak nangam ba alxuraan di wàcc, mu mën a wóor ne lii ci Yàlla képp la mën a bàyyi ko. Ba léegi rek ay nit a ngi weddi alxuraan, weddi yu doyet nag. Benn mulxit fan yi nee na alxuraan dafa bari ay yàq, indi ay wax ay caaxaanam yu bari ne ay yàq la, lii la Yàlla wax te lii la waroon a wax. Masala nee na haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim, nee na Yàlla ba mu ne haadaani xasmaani, ñaari way xuloo ngi nii, kon ixtasama la waroon a wax, wartu wax ixtasamu. Waaw, bu dee ñaari groupe, ñaari mbooloo, ñu ne haadaani ñaari mbooloo yi kay ixtasamu rek fi baax di waaji sëñ bi ixtasamu. Moo tax weddikat alquran yëpp la Yàlla di waxal ne xaraf yaa ngi noonu, Comme wax la rek, ay xaraf ngay boolante ami baat, baat yi ànd di ay jumla, jumla yooyu nekk ay aaya, nekk ay saar, dajale kaamil bi. Léegi jël leen xaraf yi ngeen indi wax ñu ni mel, wax leen lu ni mel. Alif laam raa, xaraf yaa ngi nii, tilka xaraf yooyu rek moo composé ayatul kitaabil hakim. Xaraf yi nga boole ba am mbooleem aaya yi ne ci alquran, haadal kitaabul hakim, téere bi nga xam ne li muy wax baat yi rek mucjiza la, xam-xam bim làmboo ay mucjizaat yu dul jeex la. Kon alif laam raa am na ñu koy firee ay ishaara, ay junju. Alif gi ñu di ci junju lu mel ni allahu, turu Yàlla wu commencé alif, laam gi ñu koy junjoo turu Yàlla wu am lu commencé laam, latifu masalan. Am ñu koy firee yeneen ishaara, waaye dara gënta wér, dara gënta leer ci xaraf yooyu daal mi ngi noonu. Nee ngeen waxi nit la, xaraf yi la jël wax, xaraf yaa ngi noonu, jël leen ngeen wax lu ni mel. Moo tax foo fekk saar wu ubbee xaraf yi tàmbaleel ca Baqara, alif laam miim la cay topp ci alquran lay joxoñ, zalikal kitaab, Yaasin wal quran, Taaha ma anzalna alayka al quran, alif laam ra tilka ayatul kitaabil hakim. Noonu ngoy toppee ba mu mat. Bu dee Yaasin ak Taaha nag sax na ne ci turu yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Kon tilka loolu ayatul kitaabi mooy aaye téere bi alxakim, téere bii di aji xarañ. Akaana ma ndax dafa nekk li naasi ñeel nit ñi ajaban kéemtaan, an aw xaynaa, an ci ne aw xaynaa wax yu nañ ñun Yàlla, ilaa rajulin jëm ci benn waay minhum ko bokk ci ñoom, jox ko ndigal ne ko an andir, xuppal waaral annaasa nit ñi, wa bashir bégalal alladina amanu ñi gëm. Gis nga wax ji ni muy takkoo ak saar wi nga jógee, laqad jaakum rasulun min anfusikum akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum. Waaw, lu tax nit ñi di yéemu? Ndax kéemtaan la Yàlla tànn kenn ci ñoom mu wax yu ko. Xanaa du Yàlla moo bind ay jaamam, mooy tànn ku ko soob mu jox ko lu ko soob. Luñ ci yéemu? Ndax kéemtaan la ñu wax yu kenn ku bàyyeekoo ci ñoom ne ko an anzir, xuppal waaral annaasa nit ñi, xuppeel wax leen ku gëmul la koy xaar ci bàmmeel, la koy xaar ca yowmal qiyaamati, la koy xaar ca biir safara. Waaye wa bashir bégalal alladina amanu, wax leen aljanaak xéewal ya, xemem loo leen ñu yokk ak gëm, yokk ak farlu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nazir la, nazir aji xuppe, di munzir, ndax Yàlla moo ne ko anzir. Waaye bashir la, mubashir la, moom mooy an nazir al munzir, di al bashir al mubashir, lépp nga fekk ko ci alquran. Yàlla ne ko an anzir, xuppal annaasa nit ñi, ñi gëm ak ñi gëmul, jullit ak yéeféer, booleel ñëpp xupp leen waar leen. Wa bashir bégalal alladina amanu ñi gëm, bégal leen anna lahum ne ñeel na leen xadama sidqin, taxawaayu dëgg, ndëggul dëgg, inda rabbihim fa seen borom. Maanaam ñi gëm bégal leen ci ne seenu ngëm, wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, seen ngëm sànkul de, Yàlla du ko sànk. Seeni jëf yu baax dara sànkuwut, lépp a ngi fi Yàlla, yiw wu leen jiitu di leen xaar la. Loolu mooy anna lahum xadama sidqin. Gëm giñ gëm doon ay jullit, teg nañ seen tànk ci dëgg.
Ñu ngay dox ci dëgg, di dund ci dëgg, ba ñuy dajeek seen boroom, dem ca kërug dëgg ga, fekk fa xéewal gu dëggu ga. Alquran day wax xadama sidq, di wax lisaana sidq. Ñaar yi muy lisaanu sidq, làmmiñu dëgg, ak xadamu sidq, ndëggul dëgg, ñooy maye fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Ñooy joxe maqaad, muy jotaay, toogukaayu dëgg fa borom bi azza wa jal. Kon bégalal ñi gëm am na loom xadama sidqin inda rabbihim. Waaye xaala wax na alkaafiruuna, yéefér ya, weddikat yooyu nga xam ne kufru muur na seeni xol. Ñoom luñ wax, nee nañ inna haada nag alquran ji daal la sixrun njabar la, mubiinun gubér. Ñi jàng inna haada nag Muhammad mi la saaxirun ab njabarkat la, mubiin. Waaye waxuñ dëgg de, alquran sori na ak di njabar. Njabarkat yi ñu ngi ne xas ci àdduna, ndax mën nañoo indi alquran? Muhammad sore na lool ak doon ab njabarkat, bal ndawul Yàlla la. Yàlla ràngal ko ay mucjisaatam, jottali loo ko kàddoom, leeral loo ko diineem, mu taxawee ndigal Yàlla ba mat. Inna rabbakum, naka borom seen, allahu mooy Yàlla. Kenn du seen borom ku dul Yàlla, kenn du seen borom ku dul Yàlla. Yàlla rek mooy seen borom. Alladi, Yàlla mi nga xam ne xalaqa, moo bind asamawaati wal arda, asamaan yeeg suuf, fii sittati ayaamin, ci 6 fan, ci nosam mu bind leen ci 6 fan. Summa topp istawa, yemoona alal arsh, ci kaw arsh, not na arsh mi nga xam ne moo gën a rëy, gën a màgg ci mboolem mbindeefam yuñ xam. Moo tax moom ci boppam borom bi day melal arshu ci ak azama ak màgg. Am ñu ko déggee ne aras toogu waaye la boo xam ne Yàlla toog na ci kaw aras, waaye jullit ñëpp nag maase nañ xam nangu ne aras mbindeefu Yàlla la. Yàlla jommante naag tuxu wala am lu ko ëpp doole, lu koy yenu, lu ko àttan. Moo tax boo ko wutalee ab barab, wutal ko toogukaay, faw ñu laaj la barab boobu nga xam ne mbindeef la, ba mu amagul fu Yàlla nekkoon, kañ la fa jógee ak mbindeef ma nu mu ko ëppee ba di ca dugg. Ku ne daa mel ni ku tabax ak këram, dugg ci këram. Waaw, balaa muy tabax kër ga fu mu nekkoon, ak lu tax nit di tabax kër soxla, waaye kër gi dalaa ëpp moo tax nga mën cee dugg. Néeg bi daf laa ëpp moo tax nga mën cee dugg. Oto bi daf laa ëpp nga mën cee dugg. Fas wi dalaa ëpp doole moo tax nga mën koo war. Waaw, lan moo ëpp Yàlla? Amut. Lu ëpp doole Yàlla? Amut. Yàlla yemut ci wa huwa al aliyul kabir, kabir waaye mooy al akbar. Bët bu set nga taxaw ne allahu akbar. Saa boo ko wutalee lu ko attan rek, yaa ngi weddi akbar jooju ngay wax guddeeg bëccëg suba ngoon. Akbar moo gën a rëy lépp, moo gën a màgg lépp, dara xajul ci moom, dara attunu ko, dara mënu koo wër. Kon istawa ala al arshi waxi arab la ci alquran, ñëw ci lisaan arabi mubiin. Moo tax ko am tawfiq rek xam ko mu doon lu leer nañ ñi. Firawna ba mu nekkee buur noon na nit ña wa inna fawqahum qaahirun. Man Firawna maag sama gàngoor, man ak samay soldaar ak sama ñoñ, fawqahum, ñi ngi ci seen kaw, qaahirun di way not. Waaw, ndax Firawna dafa bëgg wax ne moom dafa war a toog ci kaw nit ñi, am daa féete kaw ñëpp? Déedéet, kaweeg maanaa la, maanaam moo leen yilif, moo leen ëpp doole. Loolu mooy istiwaawullaahi alal arsh, not gi Yàlla not, ëpp doole, yilif lépp, ba ci xam mbindeef mu rëy moom tudd arsh. Waaye wa inna fawqahum, ku déggee ne istawa alal arsh rek, arsh toogukaay la, Yàlla nga ca toog, force da ngaa war a dégg ne wa inna fawqahum qaahirun. Firawna dafa toogoon ca kaw boppi banu Israël, toog ca seen kaw. Al ulu, kaweeg Yàlla mooy yilif gim yilif, not, am kat nag sañ-sañ ci mboolem mbindeef yi, waaye du kaweeg xes. Wala boo ci déggee kaweeg xes, xanaa nga dégg ne kon Firawna ba mu naan ana rabbukumul a'la, lam jubloon a wax mooy man maa toog ci seen kaw, da ngeen ne ci suuf, ma toog ci seen kaw.
Jubluwut loolu de, maay seen kilifa la bëgg a wax rek. Al a'la, maa leen ëpp doole, maa leen not. Am leen ak dégg ngeen nekk nit, bàyyi jëmmal Yàlla ak di ko nirule ak mbindeef ak di ko sàkkal barab. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Qad istawa bishrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin muhraqi. Bishru not na Iraq, ndax Iraq Bishru dafa toog ci kaw dëkk ba, wala daa toog ci kaw boppi nit ñi, wala daa yéeg ci kaw tabax yépp, toog ci kaw léppi Iraq? Mustahil. Loolu mustahil, lu jomb la. Te aji wax ji arab la boo xam ne li mu wax waxinu arab bu wér la wu kenn mënta weddi. Istawa bishrun ala al iraqi mooy yilif na leen, not na leen, te sax yëkkatiwul jaasi, tuurul deret, min gayri sayfin wa damin muhraqi. Loolu la. Yaa man ala kulli shay'in qadirun wa ala al arshi al azim istawa bil qahri, istawa bil qahri yallahu. Inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kasiran nafa yallahu. Ca as-Sindiidi. Yudabbiru mooy doxal al amra mbir mi, al amra mbir yépp. Umum gi ne ci al gi day labal mboole mbir yi. Kon yudabbiru, Yàlla mooy doxal al amra mbir yépp, li feeñ ak li nëbbu, lépp tadbiiram la. Ma min shafiin, amul aji rammu, illa min baadi iznihi, ndara ci gannaaw ndigalam. Zalikum, kooku seen allahu rabbukum, Yàlla seen boroom a ngi noonu. Faabuduhu, jaamu leen ko, te xam ne moom rek yooyu jaamu. Afala tazakkaruun, xanaa du ngeen waaru, xanaa du ngeen fàttaliku. Ilayhi, jëm na ci Yàlla, marji'ukum, seen delluwaay, jami'an, yéen ñëpp, ñëpp ci moom lañ jëm. Wa'dallahi, mbir mu muy dëxalab Yàlla, xaqan si dëgg-dëgg. Innahu, naka moom Yàlla, yabdawu, mooy tàmbali, alxalqa, bindeef yi. Moo bind mbindeef yëpp ala xayri misaalin saabiq. Moo bind mbindeef yi te bindul dara di ko niruleeg lu fi nekkoon. Amul benn matière première boo xam ne ci la sukkandikoo bind. Moom dafa insha, sos, yabda, yabda ul xalqa, bat ul xalq. Summa yuiduhu, topp mooy delloowaat, mooy rey di dekkal, delloowaat mbindeef yi. Lu tax? Li yejjisiye, ngir na fay, alladina amanu wa amilu salihat bil qisti, ci ak maandu, bil qisti, ci ak maandu. Walladina kafaroo, ñi weddi, bu fayee ñi gëmoon Yàlla tey jëf-jëf ju baax. Loolu nag tolluwaay la, nit ki gëm Yàlla wa amilu salihat, di def lu baax, di ca góorgóorlu, léeg-léeg mu génn ci ne ci leneen, waaye di del siwaat. Dafa ko war a weesu nag ba bokk ci saalixiin yi, sax dàkk ci mbaax. Yàlla moo leen di fay bil qisti. Walladina kafaroo, ña weddi nag, lahum, ñeel na leen mbugal mu tar, bokk ca sharaabun, naan goo xam ne min xamim, mi ngi tukkee ci ndox mu tàng jër. Xamim mooy lu tàng ba ca dayob tàng, tàng mënu ko weesu. Wa azabun alim, ak mbugal mu metti, bi maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di ko weddi. Huwa moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaala moo def ashamsa jant bi diyaan muy ak leer. Ashamsu zaatiyatu diyaa, ak leeram ci moom la bàyyi ko, ndax jant bi siraaj la, wahaaj la, ab sébbu la bu rëy, làmp la buy tàkk di lakk di leeral, leer gu bàyyee ko ci moom ànd ak tàngoor wu jéggi dayo. Loolu mooy diyaa. Baatu diyaa ismu masdar la ci adaa yudiu, masdar ma mooy idaa, ismu masdar bi di diyaa. Cosaan li diwaa la woon, bàyyi ko ci daw, muy leer googu nga xam ne dafa ànd ak tàngoor, te jëmmi leer gi mi ngi bàyyeekoo ci lii ñu melal ci baatu diyaa. Noonu la Alxuraan di melalee jant, moo kawe fuuf nuur, ndax nuur day doon leer goo xam ne bàyyeekoowul ci jëmmu ji ñu koy askane. Masalan weer wi moom nuur la am, leeram gi nag mustafaadun min nuuri shamsi, dafa xaw a niroog rek leer gi bàyyeekoo ci seetu bi. Seetu bi amut ak leer, waaye da ko Dafa tàb leer gee tàmpe ci kawam, mu tibbee ko faneen di ko wane faneen. Moo tax mu ne huwa alladi jaala shamsa diyaan wal xamara, weer wi, nuuran. Baat yi rek mucjisa la. Xam-xam yëgul woon ci mën a ràññale loolu, lan mooy diyaawu ak lan mooy nuur, ak leerug jant bi fu mu bàyyi ko ak fu leerug weer bàyyi ko. Leerug jant bi di zaatiya, bàyyi ko ci jëmmi jant bi. Maanaam bokk na ci kéemtaanam Yàlla nim nosee àdduna bi, def jant bi muy diyaan, leer gu bàyyeekoo ci moom ànd ak tàngoor. Wal xamara, def weer wi nuuran, muy ak leer goo xam da koy tibbee faneen, da koy tibbee ca leerug jant ba. Moo tax weer wi kem tolluwaayam ci jant bi rek na ak leeram di toll. Wa qaddarahu, nattale na ko. Yàlla taqdir na nattale weer wi manazila ci ay wàccuwaay, defal ko 28 manzila. Bés bu ne mu dog benn manzila, buñ matee mu nëbbu benn fan daldi feeñ, weer wu nekk 29 fan, wala mu nëbbu ñaari fan, ñaari guddi, weer wa mat fanweer. Loolu rek la. Moo tax weer moom 29 wala 30 rek, ndax ba mu dogee 28 manzila day nëbbu benn guddi feeñ mu doon 29, wala mu nëbbu ñaari guddi door a feeñ mu nekk 30. Te doxin wu jub wi mooy Yaxya tahajjada bi laylin, maanaam weeru njëkk bu nekkee 30, bi ci topp 29, bi ci toppaat 30, bi ci toppaat 29. Ci noonu nga koy gisee ci fukki xaraf ak ñaar yooyu. Yi ci am tomb rek mooy fanweer yi, yi amul tomb di 29 yi. Loolu tënk la boo xam ne ñiy jàng fànn bi ak di ko jàngale ñoo koy tënk ngir jegeel masala yi. Tënk nañ ko it ca weeri jant ba. Faaza rajulun xatama bi xaj. Am na yeneen tënk, foo fekk xaraf bi mu ànd ak tomb rek nga xam ne weer woowu 31 lay doon. Bu ko amul nag yem ci 30 yi. Alif gi nga xam ne moom amul tomb, amul masque, moo tax mooy tombeek fabraayir, mooy weer wi nga nekk di doon 28 fan. Mooy faaza rajulun xatama bi xaj. Fa mooy janvier nekk 31, février ñëw nekk 28, ja mars war a nekk 31, ra war a nekk 30 ndax amul tomb. Ju ra mooy doon avril, ju doon mai war a nekk 31. Noonu koy toppee ba fukki weer ak ñaari mat. Waaw, lu tax Yàlla programme jant wi ak weer wi ci nii ñuy doxee? Wa qaddarahu, mu nattale weer wi manazila, defal ko ay wàccuwaay. Bokk na ci xikma ba li taalamu, ngir ngeen xam adada sinin, limu at yi, wa ak ngir ngeen xam alxisaaba, kalkin, ngir ngeen jàng xisaab, mën a xisaab, waaye ngir ngeen xam doxinu jant ak weer muy fëlëg, xam limu at yi. Te bala ngaa xam limu at yi, xam bés bi ci boppam tolluwaayam, xam limu semaine bi, xam limu weer wi, xam limu at mi. Li taalamu adada sinina wal xisaab. Ni jant bi doxee ci lañu xamee bés yi, bu tàmbalee ñu xamee tàmbale na, bu jeexee jeex na. Ci doxug weer wi nag lañuy xamee weer yi, xam at yi. Moo tax jullit bi war a bàyyi xel ay jaamu Yàlla yu aju ci weer yépp, mu di ko tënk ci weer wi, ci doxinu weer wi, ashuhurul qamariya. Ci la ñuy xam kañ la xaj Màkk di tàmbali, kañ la bésu Arafat, kañ la bésu Tabaski, ayyaamu Mina. Ci la ñuy xam Ramadan bi kañ la tàmbali, kañ lay jeex. Ci la ñuy xamee weer yépp tàmbalee ca Muharram ba ci Dul Hijja. Kon bu dee xaj, bu dee woor, bu dee azaka, ci lañ koy natt. At mi mooy as-sanatul qamariya, Mooy nattukaay bi. Képp kuy génne asaka di ko natt ci atum jant bi, bu yàggee nga rotal at moo xam ne asaka waroon na la ca te génnewoo ko, ndax atum jant bi daa ëpp atum weer wi, da ko ëppee ay fan. Fan yooyu mu ko ëppee nag, buñ demee ay at nga boolante yi mu ko doon ëppee, day mat at mu mat. Lu mat a bàyyi xel. Lii dara nekkul ci neen. Maa xalaqa Allahu, Yàlla bindul saalika loolu, illa bil xaq, dëgg gu leer naññ la. Yufassilu, mooy tàqale, al ayaati li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yaxlamuun, danañu xam. Inna fi ixtilaafi leyli, nekk na ci wuutu wante guddi, wan nahaari, ak bëccëg. Guddi yi di jeex, bëccëg yi di ñëw, te guddi mësta jeex jiitu bëccëg yegg seegul, bëccëg mësta jeex guddi yegg seegul, nga tagga tembe cib diggante. Lii it war a yee nit ñi. Fan yi gis naa ku defar ay photom, bind fee xurub, xurub soowu jant, def photo bu xaw a leer tuuti, def ci pegg ba photo bu lëndëm ne lii mooy guddi. Waroon naa def ñetteelu photo bu leer naññ ne lii mooy bëccëg. Te dëgg dëgg mbir moom mooy ñaari photo, ndax bés bi guddeeg bëccëg rek la. Maanaam bés bi amul benn laxsa, benn seconde boo xam ne man nga faa toll ne man nekkuma ci guddi, nekkuma ci bëccëg. Fu guddi jeexee bëccëg ñëw na, fu bëccëg jeexee guddi ñëw na. Bu Yàlla ne summa atimu siyaama ila layli, koor gi na mat ba guddi. Guddi mooy bu jant sooyee, ba jant sooyee rek lëndëm naag lëndëmul. Waaw, yow mën ngaa nekk ci jamono joo xam ne xanaa ba ngay julli gee ba digg guddi yëpp day leer. Lu tax nga bëgg a jàpp ne faw daa war a lëndëm këriis rek ñuul kukk, ñu door jàpp ne guddi ñëw na? Te guddi rek lañ mën a dog, kon kenn dog soowu jant. Pas-pasi qur'aan yoon yu yàqu yooyu du lislaam. Inna fi ixtilaafi layli wan nahaar. Bëccëg bi nag am na ay xaajam. Da nga xëy ne ci suba teel, ne ci yoor yoor, ne ci yoor yoor bu tàng, dem ci digg bëccëg ba njolloor, ngoon commencé ñëw, waaye lépp ci bëccëg bi la ba jant so. Guddi gi amaat ay xaajam, am ay marax, am njël digg guddi ga. Ñooñu ku leen topp rek ñu fooyee sa diine, yàqal la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu yam daan dog mooy bu bëccëg bi jeexee guddi commencé. Loolu moo tàmbalee ci bu jant sooye. Loolu la jàngale, jàngal ko ay saxaabaam. Léeg-léeg nga jàng xadis boo xam ne ñenn dañ koy sukkandikoo bëgg a wax ne dañoo bala ñoo dog dañoo war a xaar ba mu lëndëm jëm ba boori gee wala gannaawam, te ñoom ñi koy wax mënuñ laa wax benn waxtu ne moom la ñuy dog, mënuñ laa tuddal benn waxtu. Loolu doy na leen musiba. Fekk xadis yooyu lam jubloo wax mooy lenn ci saxaaba yi dañ daan dog comme ni ñëpp di dogee, waaye duñ dem seen kër nag nekk fa di reer aka ndogu di jël temps ci lekk ak naan. Déedéet, dañuy jul timis ba noppi, fekk booba xaw naa lëndëm, ci lañu door dem ci yooyee, ndax bëgguñ waxtu woo faat leen. Yàlla ne inna fi ixtilaafi layli wan nahaari, wuutu wante guddeeg bëccëg, nga xam ne kon guddeeg bëccëg doo nga fi nekk, amul beneen waxtu boo xam ne génn na guddeeg bëccëg. Lii nit ku am xel waru cee werante. Wa ma xalaqa Allahu, ak li Yàlla bind fi samaawaati wal ardi, yim bind ci asamaan ak yim bind ci suuf, nekk na ci yooyu la aayaatin, ay kéemtaan yu dul jeex, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yattaquun, danañu ragal Yàlla. Inna alladina, naka ña nga xam ne nag laa yarjuuna, duñu yaakaar liqaana, sunu daje, maanaam ñi weddi dekk wala ña cay sikk sàkk, waradu, ñu gërëm bil xayaati, ci dundu adduniyaa ba aji suufe te jege jeex, gërëm àdduna bi yemale ci seen lépp, watma annu, ñu dal bihaa ci àdduna bi. Walladina, ak ña nga xam ne hum ñoom xaafiluna, way sàggan lañ, an ayatina, sunu aaya, ñi nga xam ne amuñu soxla ci alquran, fu ñuy waxee Yàlla seen yoon nekkut ca, boolewuñ ci seen bopp. Ulaayika, ñooñu, ma'waahum, seen tàppuwaay mooy annaar, safara, bima, ci saw la nga xam ne kaanu, nekkoon nañ, yaksibuuna, di ko fàggu. Inna alladina, naka ña nga xam ne nag amanu wa amilu saalihaat, gëm nañ di jëf-jëf ju baax, te buñ ca yokkee góorgóorlu léegi ñu bokk ci saalixoon yi, yahdihim, da leen di gindi, jubal leen, rabbuhum, seen borom, bi imaanim, seenu gëm, dugal leen ci aljana joo xam ne tajri, dana daw, min taxtihim, ca seen ron, al anhaaru, dex ya, fii jannaati naim, ci aljanay xéewal ga.
Daawaahum seeni ñaan fiiha ca aljana yëpp mooy subhanaka allahumma, subhanaka allahumma. Amatuñ soxla yu ñuy ñaan, seeni soxla yëpp jeex na, lépp faju na. Daawaahum seen ñaan fiiha ca aljanna mooy subhanaka, ñi ngi tudd sak sell, allahumma Yàlla yow suñu borom. Jamono ju ne ñi ngi gis xéewal yu leen di yéem di muur seen xol, duñ ko mën a muñ, ñu naan subhanaka allahumma. Wa taxiyatuhum seen nuyoo fiiha ca aljanna ya mooy salaamun jàmm, moom la ñu nuyoo wante salaamun aleykum. Malaayika yi noonu lañ leen di nuyoo, Yàlla seen borom noonu la leen di nuyoo. Attaxiyaatu lillahi. Moo tax wa taxiyatuhum seen nuyoo, nañuy nuyuwante seen diggante ak na leen malaayika yi di nuyoo ak na leen seen borom di nuyoo yëpp fiihaa ca aljanna mooy salaamun. Lépp alquran leeral na ko. Wal malaayikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Udxuluha bi salaamin, bi salaamin aminin. Moo tax nuyub lislaam bii di salaam lu mat a fonk la, waaye jàmm ak lu koy maye lu mat a sonne la. Wa axiru daawaahum mujjug seenu ñaan mooy an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa axiru daawaahum seen mujjug ñaan an mooy ñu wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, sant yëpp ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi.